Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mu mel ne am na njuumte loo xam ne mi ngi bàyyikoo ci mbokkum jullit te ñu bari di ko naqarlu, muy ku ñu woowee Moustapha Jaxate. Nu it ñi ngi tuub dégg gi, muy baat yooyu yi nga xam ne baat yu ñàkk teggin la jëm ci waajuri yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Mu wax ko nag ci jamono joo xam ne daanaka mënoon naa ñàkk, wax dëgg Yàlla na baat yi wuti wu woon dara, ndax contexte ba laaju ko woon. Kon ñi ngi tuubal Yàlla, di ko tuubaaleel moom yi, tey ñaan baat yooyu yi mu wax Yàlla bu ci Yàlla wàccee menn mbugal wala yenn nattu wala yenn fitna ci sunu kaw, du ci kawam moom it. La ca njëkk nag mooy ñun duñ ci xaabaabal jàpp ne moom daa weddi wala daa génn wala daa def nàngam. Dañuy jàpp ne rek daa juum, donte njuumte la nag, ab loxoom dugg na ca bu baax a baax, waaye jàppuñ ne mukk nag daa jubloo ñàkk teggin yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, jàppuñ loolu. Dañuy jàpp ne ab waxkat moom borom maqaamatul xariiri waxoon rek, nit bu fekkee day bari lu muy wax, domaine bu ne mu bëgg caa wax, defe ne xam na ca, te buy wax du teeylu wax ja, kooku bu juumee kenn du ko jéggal. Tey ngir mu juum dana yomb lool, rawatina mu dugg ci domaine bu mu xamut. Kon nag Yàlla na ko Yàlla dimbali ba mu tuub wax ji, xam ne njuumte la, mu dellu ca ginnaaw. Bu ko tuubul nag lu dul di ci continuer, su boobaa loola day nekk ak tey. Kon ñi ngi rafet njort ne mën naa am daa juum rek, ni jëpp ñu ne mukk ne benn jullit dana tey di ñàkk teggin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu naka tuub te jàpp na seytaane rek moo ko juumloo. Waaye nag li ci xaw a doy waar mooy foofu lu fi yonent bi wuti, loolu daal jaaxal na ma. Ndekam moom ci diggante xew-xew jamono ku ñu tuumaal ak ka ko tuumaal rek la woon. Mu mel ne da doon tontu benn imaam ci ay waxam, imaam boo xam ne dane ndaw si kat ay waajuram kenn xamu ko, wax dëgg Yàlla. Loola booy tontu imaam booba wala boog booy leeral foofa, loola daal lu fi indi waajur yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaw naa doy waar, wax dëgg jëru ko woon. Kon nag débat bu mel nii actualité nga jóge fa ba wax baat yoo xam ne yaa ngi ñaawal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam boo fekkoon ne sax fekk nga jullit boo xam ne leer na ne ay waajuram ay yéefar lañ, nga xam ne moom amul sikk sàkk ay yéefar lañ, jullit booba rek nga dem ca moom naan ko sama waajur ñoo gën say waajur ndax say waajur ay yéefar lañ, loolu rek loraange la. Ak donte li nga wax sax dëgg la, waxantumaak nag nga wax loo xam ne moom amut, loolu rek lor la. Wala tasubbu alladina yad'una min dunillah fa yasubbu Allaha adwan bi gayri ilmin. Alquran nee na yéefari sax la ñuy jaamu te xam ngeen ne baaxut, bu leen dem ba ca ñoom di ŋàññi loola di ko saaga, ndax bu ngeen ko defee ñoom mën nañoo saaga seen Yàlla, dañuy saaga Yàlla. Kon yéen ku saaga waajuru jàmbur nday mel ne yaa saagalu sa waajur. Kon wax dëgg ba ca njëkk mooy kàddu ya daal wuti wutoon foofu dara. Kon imaam ba boo koy tontu mën ngaa wax ca imaam ba, wala nga wax ci jëmmi kaa, wala nga leeral, waaye lu fi waajuru yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaareel bi mooy waxiin wi ñàkk na teggin lool, ñàkk na war ma, ndax waajur yonante bi lu doyewuñ leen dara, doyewuñ leen dara. Loolu lu mu doon ci wax ji ak bari njariñ la am, doyewuñ leen dara, lijjanti wuñ leen, loolu bari njariñ la am. Ak kan moo la wax ni diine islam ji dañ ñoo toppaloo waajur yonante wala nàngam, loolu jërut di wax. Kon wax ji day mel ne ñàkk teggin la. Ba ca tegu mooy fëgg sa dënn ndamu samay waajur ñoo gën, néew moo gën waajuru kenn ko nga tànn ka gën a kawe ci nit ñi, nga ne ay waajuram, ci loo xam ne dara du ca dëgg. Ndax moom yi di wax loolu de ay waajuram, Yàlla na leen Yàlla yërëm bu fekkee faatu nañ.
Yàlla na leen Yàlla yërëm, Yàlla na leen Yàlla jéggal, waaye xamagut ci seen mbir dara nag, wax dëgg Yàlla xamagut fu ñuy mujj. Waaye ñi ngi am yaakaar ne Yàlla dana leen taxaw jéggal leen bu ñu faatoo, bu ñuy faatoo wutit Yàlla na leen Yàlla sàmm, te bu ñu faatoo Yàlla tàbbal leen àjjana, waaye xamu ci dara. Koo xam ne xamagoo say waajur fañ lañ jëm, nooy fëgg sa dënn di ndamu ne say waajur ñoo gën ñeneen? Waxoon duma ko tolle yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu ba tey njuumte la. Ba ca tegu mooy comme ñun moom mi wax loolu nee na ab taalibe la, te nangul nañ ko ko tamit, di am yaakaar Sëñ Tuubaa nangul ko taalibeem, te bu ko ko nangulee mooy nangul yonent bi sallallahu da koy nangul, ndax mooy dëgg-dëgg ak njullit. Moom dane ab murid la. Ñu xool Sëñ Tuubaa moom nu mu gisee waajur yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa day moom dane yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit ku sell la koo xam ne fam bàyyi ko suuf su sell la, maanaam suuf su sell la soo xam ne gàncax gu sell moo fa juddoo mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax taalif na xasida goo xam ne da koo tënkee alquran gi nekk suratul A'raf, wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbi. Dane suuf soo xam ne suuf su sell la, su laab la, boo fa jëmbatee day meññet mu laab mu teey nga cay amee. Mu jël loolu def ci xasida goo xam ne da cee génne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ko meññi. Nga ne Sëñ Tuubaa li mu bëgg a wax mooy lan? Mooy ñi jur yonent bi sallallahu alayhi wasallam suuf su sell lañ, moo tax ñu mën a jur yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nekk gàncax gu sell. Daal di tàmbali lim ay maam ba mu àgg. Kon Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sab sëriñ de moom nii la gisee ñi nga naan ñi ngay xeeb ak di leen tuutal, ñoom Sëñ Tuubaa moom mii sa sëriñ moom nii la leen gisee. Ñaareel bi mooy am na geneen xasida goo xam ne dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy koo xam ne naka jekk Yàlla day tànn ci ñim koy jaarale, ñu nekk ay nit ñu sell, nekk ñi gën ci nit ñi. Gis nga yow nee nga say waajur ñoo gën, ñoo leen gën, waaye Sëñ Tuubaa moom nee na waajur yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo bokk ci ñi gën ci nit ñi. Daaka al karimu alladi ma zaala muntaxaban min afdali nnaasi muz anshaahu dul qadari. Nee na daaka al karimu, yonent boobu mooy ku tedd ka, allasi mooy ki nga xam ne maa saala mësta dañ muntaxaban di ko ñu tànn, min afdali naasi, mu jóge ci askan, jóge ci ay waajur yu gën ci nit ñi. Kon ki sëñ ñi Sëñ Tuubaa jàpp ne ñoo gën ci nit ñi, ñooñu boo leen bëggee sewal ak yu mel noona yaa cay jële ak sew, waaye ñoom duñ sew mukk. Nga ne ko kooku mooy kan? Mu ne nadbun karimun salilun min karimin salilin min karimin xiyaarin saadatil usuri. Ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab sang la bu tedd, bàyyi koo ci ay sang yu tedd. Waaw, subhanallah. Nadbun karimun salilun, fu mu bàyyi ko min karimin salilin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku tedd la, ku baax, ku yiw, waaye nag ñu tedd ñu baax ñu yiw moo leen jur. Est-ce que ñii tuuti nañ? Déedéet. Xiyaarin, ay tànneef, saadatil usuri, ñoo xam ne ñooy sangi jamono, ñooy sangi jamono ba ci suñ jamono ji ñooy seen sang. Ñoo ñu nga fëgg sa dën ne samay waajur sax ñoo leen gën. Sëñ Tuubaa yemu ca de, nee na xadustu fii waajur yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ leen a tànn min shiraafin, ñu jóge ci, wala boog xadustu fii tànn nañ ko moom yonent bi sallallahu, xadustu fii tànn nañ ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam min shiraafin, mu bàyyi koo ci ay sariif, ay nit ñu sell ñu laab, nga xam ne maa ataa ahadun, kenn mësu cee indi minhum ci ñoom bi faaxishatin, ci njaalo, turwa anil asari, njaalo loo xam ne dañ koy nettali ci téere yi. Xadustu fi min shiraafin maa ataa ahadun minhum bi faaxishatin turwa anil asari. Yonent bi mi ngi bàyyi ko ci ay waajur, famille boo xam ne ñu tedd lañu, xamuñ ci ñoom ku ci mas a jaar ci njaalo bu téere yi nettali. Bal kulluhum min nikaaxin la sifaaxa kama xaka dawul ilmi wal irfaani fi sayari. Nee na yonent bi ñi ko jur sax amu ci kenn koo xam ne dafa jaar ci ak njaalo wala dafa judd ci njaalo, ñoom ñëpp seeni ndey dañ leen a takk. Kon la mu waxoon ci wal baladu tayyibu, yonent bi ñi ko jur ay suuf su sell lañ, su laab, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk gàncax gu laab. Kon nag muhammadun najlu abdillahi, yonent bi bii ma lay wax nag doomi Abdullah la. Gis nga Sëñ Tuubaa mi ngay tudd, mi ngi tudd waajuram bu góor. Man nasabu li shaybatil hamdi Najli Haashim al Wazari. Nee na yonente bi ku tudd Abdullah moo ko jur. Abdullah moomee ka jur di Abdul Muttalib, ñu koy wax Shaybat al Hamdi. Kon Sëñ Tuubaa moom nii la gisee askanu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag nañu wattandiku di leen, ndax tudd gi sax amul lu la njariñ, jëruñu di ko tudd. Inna alladina yuzuuna Allaha wa rasula gi alxuraan wax, ñi nga xam dañuy lor yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñooñu nee na ñooñu Yàlla rëbbu na leen. Ñaanuñu Yàlla nag sëriñ bii di ci bokk, ndax xëy na dafa juum. Te bokk na ci jéem a lor nit mooy nit nga même bu fekkoon waajuram baaxul sax, benn waay nga toog naa ko sa waajur baaxul, loolu rek da nga koy lor, da nga koy blessé. Waxantuma ak na fekk koo xam ne ay waajuram nii lañ mel nga di ci wax wax ji. Kon jàpp nañu wax ju ëpp la, wax ju ñaaw la, donte nag duñ ci ëppal ne daa génn diine ji wala yu mel noonu, déedéet, dañuy jàpp ne dafa juum rek. Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na ko Yàlla may xelu mu mën a dellu ginnaaw. Amaa nag ñenn ñi nga xam ne dañuy faral di dugg ji xuus ci yooyu, naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay waajuram ña nga feek ña nga sawara, di sukkandiku ci xadis boo xam ne benn waaye daay ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ah sama baay, mu ne ko ma nga sawara, mu dëpp mel ne ko triste. Yonent bi woo ko mu ñëw, mu ne ko sama baay ak sa baay yépp ma nga sawara. Ñu sukkandiku ci loolu ne kon yonent bi moo ko waxal boppam. Loolu ñàkk dégg-dégg ak ndof mënta weesu loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay maamam da leen di tudde baayam. Te xam ngeen ne moos Abu Lahab mii alxuraan ne ma nga sawara, bàyyi la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Booy jàng alxuraan wattabaatu millata abai gi Yuusufa doon wax, dana Ibrahima ak Ishaq. Yuusufa ne damaa topp yoon wa samay baay jaaroon. Ñu ne ko ñuy say baay, mu ne mel na dañ ne ko ñuy say baay, mu ne Ibrahima ak Ishaq. Moo ne ñoom duñ ay baayam, ay maamam lañ. Arab day jël maam mu tudde ko baay. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu bi muy taalif al jawharu nafis, Ibnu Habib la wax. Qaala al faqiru Ibnu Habib Ahmadu. Kii wax mooy doomi Habiballah, te moo ne Habiballah du bàyyi, maamam la. Kon nañuy bàyyi xel yu mel noonu, waaye même bu amoon di ci dugg ci débat bi nag daa amul benn njariñ. Yal na ko Yàlla jéggal te jéggal ñu. Allahumma salli ala Muhammad.